Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñoo ngi kër Soxna Aida mu Sëñ Saliou, mais dañ ko fekk tey mu sañse, macha Allah. Tey yaakaar naa xam naa liñ dugg ci safar la, ñu ngi ko fekk ak mbégte mi, fekk ko ci kër gi. Yaakaar naa bi ma dugg see daal bég naa, sama xol sedd na. Mais danañ waxtaan ci Wally Seck ak picc mi, danañ waxtaan ci élection maire yi, mais faa ñu dugg nag ci accident yi xew ci dëkk bi. Danañ wax nag ci Omaro mu Cheikh Béthio, parce que tubéy ji yaakaar naa fan yi tamit andi na ay coow, yenn internet yi ñii ñi ngi wax, ñii ñi ngi critiquer. Mais laata loolu lañ la bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Soxna Aida, la grande voyante.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, diaspora, maa ngi nuyu ñëpp. Soxna Aida moom Serigne Saliou nga ziar ñëpp, waaye nag di nuyu sama bunt ci Serigne Touba Seexul Xaddim, muy Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal yàlla na yoon bi oyof. Mbàkke Balla Aïssa, kontaan nañ, yal na Yàlla guddal sa fan. Waaye di ñaanal njabootuk Serigne Saliou gépp, yàlla na seen fan yu mel ni doj fu tarxiya nekk ak ku mu mënti doon. Soxna Aida ngi lay ziar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay.
Soxna si, dafa am kenn koo xamante ni sa doom la, muy Omaro mu Cheikh Béthio. Ñu gis na fan yi coow li ak wax ji bëri na ci moom. Dafa dem dëkk bu ñuy wax Côte d'Ivoire, sol fa benn culotte boo xamante ni yaakaar naa culotte bi yenn Sénégalais nee nañ waru ko woon a sol, ñii ne am na droit sol ko parce que jeune la, te jeune tamit am na droit def yëf yi jeune. Ban wax ak ban jàngale nga ci indi ak ban leeral? Li jaaxal Sénégalais yi mooy am na leen loo xam tamit daanaka bokk na ci tubéy ji, loolu tamit li gën a yokk polémique yi ci la bokk.
Waaw, àdduna, Omaro lu ko dal ci tubéy gi maa ko ko teg. Maa ngi nag bu kenn joobe Omaro, kuy joobe joobeel Soxna Aida, waaye nag ak dëgër boppam ak ko yóbbee, ndax Omaro dama koo jaayoon sama këf kii di sama pot bii nga xam ne toj nam réew, toj àdduna, mooy pommade bi nga xam ne yëngal na réew mi. Bi ma ko joxee Omaro, Omaro da doon ñam, ndax nag sénégalais dañuy seet looy jaay lu ne ñu jéem a xool noo koy jaayee ak loo ci def ak loo ci dëñ kumpa. Omaro nag lokk ci jël pommade bi jënd ko, ma jaay ko ko. Ba ma ko ko jaayee, ba mu ko ñamee, def na ci émission. Waaye ba mu ca defee émission ak man it, ba mu ko jëfandikoo jaaxal na ko. Ca la solee woon jaget bu xonq ba ak tubéy ju jiin ja, toj réew mi, coow li bari. Booba affaire bi dafa diw benn pommade ba mu jeex, affaire yi commencé cuqaliku, affaire yi génn. Xam naa la mu génn doyu ko, coow li bari, mu ñëwaat ne daa am ku ko yónni. Man su doon ne daf ni ma da koy jënd, dama ko naan doy na, ndax affaire bi soo diwee ba pommade bi jeex sax day noyyi, day noyyi, day noyyil affaire bi, maanaam day gën di am, di augmenter, di gën a am doole. Mais Omaro da caa dolli, jëndaat beneen pommade dolli. Xam nga loolu ñu naan yëmbax. Omaro da doon yokk ba foofu nag dépassé ak yokk, daa ëpp yokk. May jéggalu jigéen ñëpp nag, jigéen ñi maa ngi leen di jéggalu, góor ñi nga xam ne Omaro daf cee jaar di tiitaru. Xam nga moom da cee boole ab tiitar, fi mu ne yëf yi da koo dépassé, da koy ndamoo, di ko bàkkee boppam, maanaam li muy boole ci manifestation da koy manifester daal. Waaw, moom Omaro moom fi mu ne nii affaire bi man su ma yëgoon duma ko ko jaay.
Mais si nekkul ne wéeruwaay moo dëgër?
Non, affaire bee ëpp te man buy yokku laa may oma buy wàññi. Omaro ñëw na fi ñaari yoon ni ma naa ko wàññi, man ko mënuma laa wàññi.
Awra mënees na koo yokk waaye mëneesu koo wàññi.
Ah, man ah soxna Aida de mën naa yokk. Boo yoroon benn centimètre dinaa la indi ba 40 centimètres, yokk la ba nga mel ni Omaro, waaye nag mënuma laa wàññi.
Mais lan moo gën a gaaw ci booy fekkee góor guy jëfandikoo ak soxnaam di gaaw a wàcc, di gaaw a jot boppam? Lan la mën a def ba buy jëfandikoo ak soxnaam Yàlla dogal mu yàgg ca lool?
Kii moom dalay yokk ba nga toll ni laa neex. Boo yoroon benn dalay yóbbu ba 10. Mais kii ngi mbir maa ngi. Kii mooy jaar ci sidit bi, traversé sidit bi, liggéey sidit bi, tàllal ko ba mu ni ñaay, mu cay jaarale lu mucc ayib. La ca jaaroon di oyof, mu fexe ba formé ko. La doon tax njaboot du mën a am, soo sëyee mu génnaa ndax day tuuru, ndax dog gu mu dog ak yolom gu mu yolom. Kii dina fexe ba concentré sa maniiru, dëgëral ko ba loo ca liggéey mu fay la ko. Dégg ngay toog sa ndigg di metti, prostate, diabète, fatiguement général, hémorroïde moo ci aay. Benn butéel ngay ñam, ñaari butéel mooy traitement bi. Mais soxna Aida booy doog a ñëw ci moom te nit yebal la ci moom, ku ko xam-xamu ko dalay tax. Man nag client boo xam ne jaay naa 10 ñoo yebal 100 ci man. Waaye fi mu nekk nii moom am na fi presque semaine bi daanaka damay teel a arrêté, ndax li sama ko yóbbu Touba Mbacke, ndax client yëpp dañoo taxaw Touba di ma xaar.
Kon biteel bi ñu jàpp ne mën naa dem fële ca dëkk bu sell booba di Touba.
Waaw, daf fay dem parce que day wër partout dans le monde. Dafa am client yoo xam nag ni ñu daan def di yónnee ak livreur yi di leen ko yóbbul ak màggal gi day xat.
Léegi ñi dëkke Touba Mbacké ak ñi nga xam ne ñoo tukki woon ba ñëw am seeni commande, ñoom ñëpp seeni commande ñu ngi koy jëlee ca Touba Mbacké lan may fekk. Wala bu nu amee mbokk mu dëkk Touba, fa lañ koy jël si ca fa may dal. Ku woote ci samay numéro rek dinaa la wax fa may dal. Am na lu doy ci pommade yi, am na lu doy ci butéel yi, macha Allah.
Mbokk yi, numéro baa ngi noonu di daw ci suufu écran bi, muy numéro Soxna Aida mu Serigne Saliou, 77 380 67 56. Numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran, boo ci wootee rek di nga jokkoo ki nga xamante ni mooy Soxna Aida. Soxna si, ñu ñëw ci seet laata ñu dikk ci picc mi ak Wally Seck ak coow li, parce que ñoom it say doom lañ. Soxna Aida, nga am wax joo fi waxoon ne accident yi, ñenn ci homme politique yi, waaye ñenn ci nitu état yi, ñenn ci ñi nga xamante ni day yëngu ci politique, nañ maytu accident. Mais wax yi nga fi waxoon, jamono ji lépp dañ cee teg suñu bët. Ñu gis ne Guirassy, ancien ministre, soog ba mu def loolu jaaxal na ñenn ci Sénégalais. Mais seet tamit bëgg naa nga andiwaat ci ay leeral, parce que Yàlla may na la ci loo xamante ni yaakaar naa loo gis rek na nga ko waxee noonu lay demee.
Ki may déy ak ki may wax loo wax loowul kenn ci réew mi. Damaa sonn ci dem leen vaar. Benn jëmm ngeen di dégg kuy génn internet ne dem leen vaar. Ci benn jëmm ngeen di dégg ci internet ak àdduna ak télévision ku naan leen dem leen duut seen baaraam ci lu ma leen waxoon daaw, lan ngeen gis ren. Mel na la muy soxnam Aida mu Sëriñ Saaliw. Keneen ku ne ñaar am na, waxoo dëgg, da ngay kàcc wala ci samay wax nga far wax ko. Am na date, am na heure. Ba ma dalee wax ci réew mi du tey. Te lépp lu ma leen wax rek, xanaa kay heure bi la ñuy xaar ak date bi, waaye bu ko Yàlla dogalee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, te Yàlla moo ma may loolu, moo ma ko def may don ci man. Soxna Aida mel nii ci réew mi. Su nekkoon Yàlla mu def ma oignon wala mu def ma laaj wala mu def ma petit pois, waaye daf maa def soxna Aida mu Sëriñ Saaliw. Loolu mis na nopp Sénégalais yi. Ma bëgg li ma leen di wax ngeen ciy bàyyi xel. Du ma jàllaat ci ginnaaw. Réew mi wër àdduna wër ngër képp ak diaspora xam nañ kan mooy soxna Aida mu Sëriñ Saaliw. Damaa bëgg li ma leen di wax, yéen ñi nga xam ne da ngeen di dawal, yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk ci àdduna, yéen a ma moom. Li ma leen wax dee leen ko jëfe, bañ bañ nangu. Ñi nga xam ne damaa bokk ak ñoom liggéey bi sax, ñu amoon ay coalition, su ma génnee vidéo ñuy bind ay commentaire u saaga, waaye ay commentaire weddi sax, léegi ñi ngi bàyyi, ndax xam nañ ne dëgg rek kay dëgg. Ndax soxna Aida ku ko weddi ci suuf it, ku bind weddi it, boo liiree la mu wax ca vidéo ba, am na date, am na heure. Kon xam nga léegi yow miy bind di weddi yaay kàcckat bi, waaye du soxna Aida ay kàcckat bi. Yow miy bind di wax leneen, yaay wax leneen, waaye yow xam nga ni boo wéeteeg soxna Aida doo wax leneen, ndax li la soxna Aida mën moom nga nanguwul ba wut ñu lay bindal. Nañu arrêté te déglu li ma leen di wax, njariñ a ngi ci. Xam nga dama leen di woon ci weer yi ñu jëm, accident yi dina metti, accident yi dina tar. Gouvernement bu Sénégal moor moo leen di yoot moor. Nañu génne ay keesu néew, na ko président génne saraxe ko. Booba ñaata dee moo fi am tey ak ñaata problème moo fi am tey? Am na date, am na heure, dem leen vaar. Fii laa ko waxee woon ci site bi, dem leen seetiwaat ko fa. Internet tuddul internet, inter denc la tudd. Bu say wax wéree, teg fa lu kenn dul dindi. Dama ne Sénégal dafa am cër bu nit ñi moom. Fi mu ne nii nañ wax coow li li muy bari bari bari, sarax bu wóor moo fi am ak defee leen ko nii, waxee leen ko nii, dimbali askan bi, dimbali sa bopp. Man ci réew mi laa bokk. Bu defar réew mi jotee damay génn defar réew mi, parce que citoyen la. En tant que sama bopp ak sama jëmm ak sama njaboot ak li ma bokk ci askan wi, man en tant que jigéen, maire laa, député laa, enseignant laa, lépp laa, yaay laa, tante laa, bàjjan laa. Warumaa xaar président ci dara. Dama cay nekk ba ku ma cay fekk fekk ma ca. Xanaa ki la wax loolu noppal na la. Seet gi côté wu ma samay sarax, côté wu ma li ma mën, dama koo tasaare ci àdduna bi. Di leen bàyyi xel li ma leen di wax, li yëpp mënoon naa ñàkk. Accident bi yaakaar naa doo leen ni yéen ñii ma jàkkaarloo woon, lii waxuma leen ko woon. Lii waxuma leen. Soo nee ci gouvernement bi nag, dañuy yaakaar ne da nga ne gouvernement bi lii ko gouvernement Sénégal sunu gouvernement la, ñun ñoo ko moom. Ndax amaana jeexagut, te lu jeexagut da nga cay ne. Ku mu neex ak ku mu naqari, carte électeur mooy fal nit, mooy folli nit. Te liy fal nit ñi ak di folli nit ñi jógee gu fi. Kaay ma waxaat la beneen élection mairie yi. Bari na maire yoo xamante ni élection yi duñu ko tal wala duñ ca bokk wala du leen fi fekk.
Élection maire yi ñu jëm.
Waxaat li xam nga local laa la wax, yegg seegul. Des na ay weer. Ay weer la des. Janvier la. Ñu ngi ci ban mois? Ñu ngi septembre. Ñu bari dinañ ko fekk, duñ ko fekk. Am na ci maire yoo xam duñ ko fekk, am na ñoo xam duñ ko tal, am na ñoo xam ne bu ñëwee duñu tal a dem di, am na ñoo xam ñu ngi kërti kërti di élection wee nu ne, te élection yii duñu ko tal.
Galaajo dem na Galaajo.
Dama ne am na ñoo xam ne duñu ko fekke. Dama ne am na ci maire yoo xam ñu ngi kërti kërti di daj lu ne, di kërti kërti pour bëgg élection yi am ak bëgg ku ñu fal. Amaana am na ñoo xam duñ ko fekke, ñiy falu ñu bees tàq la ñu kenn foogee wut mbir mi.
Doom Wally Seck.
Am na foo xam ne ay maire yoo xam ne góor a fa ne woon, jigéen a fay ne. Jigéen ay jël seen place. Am na ñoo xamante ne ni ay góor lañ. Ñii ngi ci armée bi, ñii ngi feneen. Man ne lu bare soppeeku ci réew mi, léppay soppeeku, waaye yuuxu dina jëp fu ñu ko yaakaare wut woon. Nee naa la ñu fi nekk di kërti kërti ñëpp def coalition benn, di voté seen voté bu naan dañoo ànd def coalition. Ñoom ñoo bokk seen benn gang la ñuy def. Waa gang boobu yëpp ci ay sànnante daal ak marakis la ñuy mujj. Xeex a koy tas, dañuy xeexoo, dañuy merantoo, dañuy waxante lu ñaaw, dañuy boddante.
Mais bu ñu defee loolu, nga yaakaar ne Macky Sall kon dooleem du gën a yokk?
Macky dafay jógee gut. Macky 2020 laa leen ko waxoon ba léegi, nee naa leen jógeegul ci réew mi. Gis nga réew mi, bu ko Macky yorut woon, keneen ku ko yore fii ba 2024, fii ba 2025, bu ko keneen yoree, réew mi doom lay doon. Président Macky Sall cëram jeexagul ci réew mi. Nan ci teey te wax ci ndànk. Jeexagut, ku ci wax dañ lay xam, waaye jeexagut. Des na, des na. Ay maireem dañ gañaa bi yëpp, ñoom ñoo ko moom. Maire yii ngay gis nii yëpp, maire bu ne mun naa laa wax ku koy moom ak ku koy jël. Na def ay saraxam te respecté ko. Ñi nekk ci gouvernement Sénégal jeexalaguñ fi. Waxoon naa leen ko cag vote ba, ne leen d'office day jël réew mi. Nañ leen dem ñu xool. Soxna Aïda ay waxam dafa jara seet. Doo seet li nekk ci sa xol nga di ko wax, wala li nga gëm nga di ko wax, wala li sénégalais arrangé sénégalais yi. Sénégalais yi di nga leen wax lu ñu bëgg, wax leen lu ñu bëggut, di nga leen wax lu leen neex, wax leen lu leen neexut. Yéen borom nopp garmi yi laa bëgg ngeen déglu ma fi may waxee. Yéen borom nopp garmi yi, yéen ñi am dégguwaay, am jëfukaay, xam li may wax, xam fi ma koy jëlee, xam fi ma koy delloo. Am na ñoo xam ne bu soxna Aïda waxee dañ naan ey xaaral ñu daw defi sarax ya. Am na ñoo xam ne ma ne parti politique yi sax laa la wax, di ci ëpp bari na si ñoo xam ne balaa mbir mi ñëw ñu yuuxu. Am na ñoo xam taluñu ko, dañuy dox nii rek waaye talatuñ ko. Ba ma demee tuuti danaa la wax seeni dañoo nekk ay kilifa rek, waaye kon seeni tur laa lay wax ak ñi nga xam ne dañuy jóge ci seeni maire jox ko ñeneen ak ñi ñu war a changer. Macky Sall gouvernement am maire yu bari dañ leen di changer, yeneen maire a fay toog, waaye ci gouvernement Macky Sall la ñuy bokk.
Soxna si, kenn tamit di bokk ci sa doom yi muy Wally Seck, ñu gis ne jamono ji mbirum clip bu bees bi mi ngi andi ay yenn wax. Picc mi yëgg mi ci yëg ban signal la defu ko Sénégal nag, parce que clip bi rafet na, jaar na yoon, mais am na loo waxoon ci Wally, am engagement yoo ci jëloon. Ñu gis ne jamono ji kotam dafa gën a yëkkati ko, dafa gën a yokk sa digganteeg sa doom Wally Seck.
Day gën a neex. Wally tàmbaleegul. Neewoon naa la ku wax ci Wally weer wii, weer wa ca topp doo ko tal. Yow da ngay fay ne këriñ gu ñu boyaloon sotti ci siwoom ndox. Yaa ngi may déglu, moom mu mel ne taal bu ñu sol pétrole di jëf-jëfi. Lii fii laa leen ko waxee woon, maag yéen a ko waxoon. Dama ne bala kaa man lay joxum xarum tabaski, man lay teral, man lay teral. Teral na jëmm ju Yàlla sopp, teral na jëmm ju baax, teral na ku Sëriñ Saaliw dimbali, teral na jàmbaar, teral na koo xam ne sañ naa taxaw ci réew mi samp tànkam te du ko sempi, te ku ko sempi laal suuf. Wally ku ko laal wala nga jege ko wala nga nas ci moom ak njublang wala nga nas ci moom ak wuyu wala nga nas ci moom ak bandi, Wally dina ne mëyi bàyyi la fi ngay xaar te doo gis aroon lu la yab doo ko gis. Picc mi nga gis gisagoo dara. Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw ak yeneen facette yu gën a neex, gën a am jàmm. Ana waa Guinée? Ana Guinée?
Coup d'état bu rëy moo fa.
Ba avion ba picc mi ne mëyi, ba picc mi ne mëyi, picc mi ne waat mëyi, bi picc mi di yéeg di daw def nii, keneen ku ko fi defoon pëtëx ci picc mi. Ana ñan ñoo pëtëx?
Président.
Aka doy waar. Jàmmal na leen. Bu fa Wally jaarul woon def fa picc moomu jaar fa jàll. Ne woon naa la fii ci réew mi, toogoon naa fi ci ay weer ni la di nga laaj, di nga laal benn wàlliwu ci réew mu toj réew mi te doo xam ki nga laal ku mu doon. Lu ma la waxoon fii du loolu ca waxi Wally ja, ma ne la del déglu. Wally muur na waa Guinée sutura. Guinée dafa naroon a tàkk, dafa naroon a tàkk, nit ñi lañ naroon di boyal ne këriñ muy jëf-jëf yi. Yàlla def ci sutura mu demee nii mu demee. Xam nga ni coup d'état nga gis, waaye mënoon naa am coup de ñaftaay. Coup de ñaftaa, coup d'état la ñu wax, coup de ñaftaa la naroon a doon, waaye coup d'état rek a am. Coup de ñaftaa waalee fa jaar ak picc mi mëyi jàmm am, waaye bu fa jaarut woon coup de ñaftaay mooy am.
Mais ginnaaw coup d'état ba xew ca Guinée, Sénégal tamit yaakaar naa am na fi yenn activité politique yoo xamante ni ni ñuy doxalee genre coup d'état la. Ku mel ne Assane Diouf, ku mel ne Guy Marius Sagna, yaakaar naa ñeme nañ état, ñeme nañ nguur gi, ñeme nañ policiers yi, dañuy dem di dóorante ak ñoom, di reyante ak ñoom, ba ñoom sax yaakaar naa jamono ji may wax ak yéen arrêté nañ leen. Lan ngay ñaax ndaw ñi nga xamante ne ay opposant lañ, joxe gi ñu joxe seen bakkan, est-ce que jar na ko? Bëgg sa réew, est-ce que jar na loolu?
Bu 100 joxe seen bakkan, 400 téye seen bakkan. Ñun nag sénégalais yi leen na nuy rey de, ay gaal ak ay ndox ak ay géej ak ay tàkk-tàkk, waaye dem leen attaqué de. Ñuñ ko fi def ñëpp ñuy romb di dem la ak ñoo xam ne programme ñu wonu xeex, waaye xeex bi du sori de. Fii réewum Sénégal la de, kilifa yu mag yaa ngi fi de. Réewum sëñ Mountakha mi kenn du fi sànnante xeer, kenn du fi coup d'état de. Ba mu fi amee it ba mu jógee la fay de. Jàmbaari sëñ Touba gi, fii réewum sëñ Touba la. Fii ku fi coup d'état, ku fi xaa ku sax du am bataa. Ya ngay gis ku nit tey, suba nga gis ko dootu ko talati. Ngay war a xam ne coup d'état amul, ku d'état moo am.
Soxna Aida, ñu ngi ci weeru safar, muy bisum ngëneel. Sa waa ji sëñ Saliou, bu safar masaana ñëw da nga daan gis ne daara yi daana neex, waaye day gën a neex. Touba ak li ko wër ambiance, mais waa Parcelles Unité 3 nee na ñoom jàpp nañ ne ñu ngi Touba, parce que Touba la ñuy dund fi mu toll nii. Li ko waral mooy bernde yi ak joxe teraanga yi. Te Soxna Aida, tàmbali nga joxe paas yi màggal yi bu yàgg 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 bi safar gi teroo, mbégte màggal gi, dund gi nga koy dundal fii ci réewum Ndakaaru gi nga xamante ni réewum taax la, waaye fexe gi nga fexe ba jël Ndakaaru def ko muy Touba ci doxin, ci waxin, ci jëfin, waaye ci bëgg sëñ Touba. Jànkatu xasaayid yi, ku ñëw jàng xasaayid nga jox ko, jànkatu kaamil di jàng, mais ngay génnee bernde yi di teral jaam Yàlla yi ngir lan? Bisub sëñ Touba bam ne ku ca feeñ dootoo nëbb ba ilaa yawmi diini. Sa diggante ak màggal Touba, waaye sa diggante ak safar.
Di ñaan nag surtout nag safar gi, maa ngi ñaan bu juróom-ñaari fan yi jàllee, képp kuy safar ak képp koo xam yaa ngi kuréel ak képp koo xam yaa ngi sant, na nga wàcce benn kaamil, benn kaamil jagleel ko jàmbaari Serigne Saliou yi, jàmbaari Serigne Saliou yi. Loolu moom maa ngi koy ñaan, te sama émission bi ñoom laa ko tuddee, muy ñaari nit, Cheikh Béthio ak Cheikh Amar. Ñaar ñi laa tuddee sama émission bi ma def tey. Barkeb Serigne Saliou, may ñaan Yàlla bu leen kenn musuñu leen a fàtte, mais nañu gën a yokkaat, génnewaat seenu cofeel, seenu bëgg, seenu yéene ci ñoom. Di ñaanal cheikh bi bu déwénee Yàlla na bokk ci ñiy def activité Touba Mbacké yi, activité am taxawaat ba àdduna bi yëpp dégg ko ci barkeb Serigne Saliou. Ndax la ma waxoon rek dina waxoon naa ko 2019 ne leen musiba nga koy dab, balaa nga koy yoot, waaye dina ci daan, waaye du ci ne réel.
Noo gisee taawam bu góor bi ni muy doxalee ak nag yi ci màggal?
Waaw, xoolal tawféex rek. Képp koo xam ne ci cheikh bi nga bokk rek, lam la tàmmal rek ngay def. Taalibe yi sax ñu ngi def li ñu mën, waaye di ñaanal njabootuk Serigne Saliou gépp, di ñaanal Serigne Mountakha, Yàlla na yan bi oyof, waaye na murid di takku. Waa Parcelles lu tax ñuy jooy doon murid? Saadix bi ne fi, jàmbaari Serigne Saliou ji ne fi. Man màggal xam nga kañ laa koy commencé? Bu nu màggal jee nii ba ñëw lan demee màggal, man laay tàmbali bu déwén ba. Barke Serigne Saliou. Man sama yëngu ak sama dem ak sama lépp, man nee naa la soxla aw ma président, aw ma ministre, aw ma député, aw ma kenn. Xam nga kan laa am? Serigne Saliou. Ba ma amee Serigne Saliou laa doon multimilliardaire. Damaa bokk ci réew mi nag, lépp lu ma gis muy ñëw dinaa leen ne lii moo baax, bàyyi leen yoon wii, yoon wi bàyyi leen ko te aw yoon wii. Man ci loolu laay dox, ndax réew mi ma ñor. Su may jël samay moyen di ko def ci réew mi, xaaruma benn président, xaaruma kenn, damay def li ma mën ndax ci réew mi laa bokk. Te réew mi xam nañ ne Soxna Aida kenn mënu ko fi. Fi mu nekk du fi député, du fi maire, du fi homme politique, du fi dara, waaye fexe naa ba marqué sama empreinte ci sama jëf ju baax, ci yaakaar gu ma yaakaar Serigne Saliou. Moo tax nag lépp lu may wax ak lu may jëfit, lu may gëm lay doon, li ma war a wax laay wax. Nañu bàyyi fomi te jublu ci liggéeyum Sénégal gi, te xool nu muy doxee, te jàmbaar ju fi nekk ñuy góorgóorlu, bu ñu faqastal kenn. Ñii fi ne ñi ngi góorgóorlu, dafa fekk ne liggéey ak trop trop yee bari. Xam naa nag Sénégal yëpp dinañu mel ndax seen ba nafsu rek la ñuy topp, waaye ñi ngi jeexal réew mi te yëguñu ko. Mag ñu ragal gàcce ñëpp a ngi dem, te réew mi nag tàngagul, taragul, métteegul. Nanu xool fan yi ñu jëm ca kanam. Yal nañ Yàlla defal jàmm nag. Te kilifa yi loo may laajaat?
Soxna si, li may laajaat mooy li nga xamante ni mooy tëli bi ak accident yi. Bëgg naa tamit nga joxe ci ay tegtal ak ay sarax ak ay ñaan laata ñuy tàggatoo ak askan wi.
Mburu mi dëkk bi laaj, saa yu ma xëyee naa génne 400 kilo. Ku mën a beñe beñeel.
Beñe dugub wala beneen bi wala?
Ma ni beñe dugub neex na, beñe bu saf sopp rek, suukar si na saf, meew mi saf, nen yi jalaañoo, carbonate bi bu mëpp, xorom si bu mëpp, te lakk bi bu mu xëm. Na xale yi tàqam tëkku mburu mi, nañ ko sokolaa mbaa ñu bër ko. Bu ñu amee saucisson def ci, su ñu amee sandwich diw ci, jox xale yi. Mburu mi lu mu génn doyul. Fii ba màggal gi jeex, bu nu dakkal nan, bu nu tëyee suñuy loxo. Ku togg joxeel bernde yi, boo toggee sa ñamu kër ba pare génneel benn bool. Kuy jaboot def ko. Nanu génne ñami te bàyyi ñami yàqu, te ñu génne ñami di ko jox nit ñi. Tey bernde, bernde bi amul murit, amul tiijaan, amul xaadir. Ku nekk nga tane na nga ko dimbali. Nanu defar xol yi te yenente jàmm. Ñaanal président Macky Sall, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dégg maire yi fi ne di woote jaru xeex bi bari bari na ñoo xam siège ba dañ koy wàcc. Élection yi bala muy ñëw ñu raxas gouvernement ba mu set. Te ñi ñuy raxas ñëpp dinaa la ko wax nag. Homme de tenue yi am nañ ci part, ñeneen ñi am bari na ñu ñuy wàcc. Juge bu baax nag am nañ ko. Juge bu baax am nañ ko de, bu kenn laal, bu kenn jege. Juge bu baax am na de.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni soxna Aida Serigne Saliou moom la tàggatoo, muy mbir mu am solo, di mbir moo xamante ni képp ku doon seetaan tey sa xol sedd na, képp ku ñu doon seetaan tey bëgg nga. Màggal gi bu jotee nag, chaque année nii la koy defee. Buñ nee safar gi teru na, le premier ba le 18, chaque jour mu dajji mbubb mu bees, waaye chaque jour mu def bernde ngir xam nga dafa mën a solu.
Mbaa xam nga ne ñun murit nag bu weer wi teroo dañuy gën a rafet, dañuy nas nasi, macha Allah. Boo ñuulee da ngay rafet, boo xeesee da ngay rafet, boo xeesee boo diwoo lu yam la sëñ bi tere nag nan ko ba. Photo yi ñuy taf ci mbubb yi, tiset yi, caaye yi, nañ ko bàyyee góor ñi. Laxasaay yi dañ ko bàyyee góor ñi. Nanu sol mbubb yi jot, togal musóor yi ba mu rafet, bàyyi bopp yi féex, tekki gere faas yi. Gere faas yi day ruus di dugg ci ñam yi. Nañ dindi gere faas yi, def ay mëgg ki renversé, takkaayu laxasaayu bu kenn xeeñ xeeñu diw di xeesal bi nañ ko teg ci suuf. Utal saabu ordinaire, sang saw yaram ba mu set, def sa parfum bu neex, joxe bernde yi. Ñi dëkk ci néeg yi génn néeg yi jox gan yi, ubbi robinet yi, ubbi ndox mi, lépp jalaa ñoo sëñ Bamba gën ñoo ñaanal ñu jëm kanam. Paas yi dina yomb, oto yi dinañ dem, na ñëpp ñëw nag. Soxna Aida invité na Tidiane Laayeen, ku bëgg a dal woo ma ci samay numéro nga ñëw dal silma. Woo naa ñëpp ci sama dal ba nag, na ma ñëpp seet si. Te Yàlla yóbbu ak jàmm, indi ñoo ak jàmm. Yàlla bu accident am, Yàlla bu faqastal am, Yàlla bu dara am. Na ku ne génne suukar booy dem juróom-ñaari bekk saraxe ko ci màggal gi. Soxna Aida baaxee na la sa baaxee na sarax yi juróom-ñaari sachet ndox, juróom-ñaari bekk suukar. Kuy dem màggal na nga ko génne.
Mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Tey yaakaar naa émission bi lépp ngëneel la, émission bi tawfiix la, émission la boo xamante ni képp ku fi teew rek di ko seetaan jariñu nga ngir Soxna Aida tey secret yi nga xamante ni may na ko, rawatina tëli bi saa su nekk mooy nekk tiitaange ak askan wi. Mais gis nga sarax ak ñaan yi mu ci joxe, lii nag lañ ko xamee muy mbaax, muy dimbali askan wi, waaye jàppale askan wi, taxawu sénégalais ba toujours sénégalais li nga xamante ni mooy si góom, mooy li metti ci ñoom mu faj ko. Numéro téléphone soxna si mi ngi noonu suuf écran bi, am na WhatsApp 77 380 67 56, 77 380 67 56. Axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin.